Tina bu ñuy di gàmmu dee ñee ngay raas dem ci digg réew mi. Tribune yéen kaay naan man moom yéen kaay des média bi naan man tension am na enquête boo xam ne Rassemblement des travailleurs bu Sénégal moo ko def. Ci biir l'enquête bi ña ngi ca ñaabar ñaabari gis ne 30,000 ciy liggéeykat ñaabar ñaabari nañ leen di dàq, loxo joxoñ ba leen jël ne leen acca génn leen bërëbu liggéeykaay bi. L'enquête bi it wane na ni 549 ci ay millions lii am na ci condamnation yoo xam ne furaas kenn exécuté wu ko. Lu ëpp téeméer boo jël 90 ci licenciement yooyee. L'enquête bi wane na ni dañoo concentré wu ci ñett ci structure. Yéen kaay bi naan maan FERA, CMU ak CROUS ñoo dàq-dàqee. Yéen kaay bi naan maan moo ne day ay institution lan yoo xam ne ñoo war a dëgg-dëgg ñaabar ñaabar yikki ca kaw emploi, promouvoir ko ba maar de Italie. Te yooyu la institution mani la ña ngay dàq ñoom ñooñee nga xam ne ñoo war a jël. RTS moom ma ngay sàkk ñu ubbi ab audit national, audit goo xam ne kenn du ca laal, kenn du ca taq, indépendant ci licenciement yi nga xam ne 2020 ak tey mani la bërëbu liggéeyukaay ba ma ngi koy dund. Le Peuple Quotidien naan man lii de scandale social la goo xam ne Rassemblement des travailleurs bu réewum Sénégal moo ko xamle. Ña ngay dàq ay nit, rax ci dolli ñan dàq bun ñaabar ñaabare yóbbu tribunal ba am dëgg duñ leen fay la tribunal wax ñu ndàmpee leen ko. Grand Théâtre mi ngi nguufaan ciy bor, TDS ma nga nguufaan ciy bor, AEME ma nga nguufaan ciy bor, FONGIP ma nga nguufaan ciy bor, Trait de Sénégal ma nga nguufaan ciy bor. Te bor yooyee yéen kaay bi naan man tension ma nga toll ci 549 ci ay milliards. L'évidence yéen kaay naan kon booba day centrale syndicale yi ci réew mi ñoom it ña nga takku ba dëgër fas yéene dugg ci grève. Le Quotidien naan kon 10 fan ci weeru sulier daal lan nam mu amal seen grève bi. Daje nañ diggante état beeg syndicat yi, waaye phrase gouvernement gi ci boppam nee na leen tàbbal leen géej seen mot d'ordre ba. Syndicaliste yi lank ba wut ku leen lankale fan taxawoon ci 10 fan bii lompañal réew mi. Foofee la ñu ne daraas daal di taxaw caaxaan jëlewu leen fa. Am nag réunion dernière chance goo xam ne alxamis gii dees na ko amal, waaye lank nan rek. L'info yéene kaay naan maan beneen grève goo xam ne yàggul dara dina ñëw ci réew mi de, diggante médecin yeeg pharmacien yi fi mu ne ña ngay fëgg koŋ-koŋ fas yéene ñoom it sàllar ñi ku rek wan seen doole gouvernement gi jaamaarloog moom it ba maar de Italie. Booba Tribune yéene kaay naan maan vallée bu fleuve Sénégal de lu toll ci 156 ci ay milliards ci ceeb boo xam ne jaayun ko ma nga daal di tàbbi géej. Ma nga naan man exploitation familiale yi fi mu ne ña nga saraax dugg ci loo xam ne maar de Italie. 3 at a ngi nii ceeb bi ñàkkum njaayam daal fërërëw ma ngi leen di dundaloo jaxan na ma goo xam ni maar de Italie 448 000 tonnes yoo xam ne ceeb la 3 at yii jaayuñ ko. Walf Quotidien naan maan fi mu ne filière yi day boo moytul tàbbi géej fa yëllooxu ña ngay dund loo xam ne mitti na ba jéggi dayo daal ci réew mi. Tribune yéen kaay des média bi naan maan booba réew mi daal ña ngay desserrer ay vis, rawatina nag ci coowal foncier diggante Thiès, Ndakaaru ak Ndar Géej. Les Échos yéen kaay naan maan Alamine Lo dey faase na ab dogal boo xam ne Ousmane Sonko ko jëloon. Gouvernement ga nag tàmbale desserrer éto ga nag lotissement yi nga xam ne suspendroon nañ leen. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne gouvernement ga nga koy nooyal blocage yépp mani la dees na ko dindi fii ak njeexteelu at bi. Interdiction de construire yi ak suspension yi dees na leen tàmbalee dindi daal ndànk-ndànk. Ci yéen kaay des média bi Aljuma Sow dal ci kaw président bu Assemblée nationale naan bi ñu demee ci nguur lañ gis vrai visage Ousmane Sonko. Tey jii ma ngay dëggal l'opposition doon wax ci mooma. Sud Quotidien naan man liw li liw li ngelaw li la de, waaye coow li coow li moom moo di constitution bu réewum Sénégal di charte goo xam ne daanaka rivalité tax na ñuy saax-saaxee ku fegg jël sa wet, keneen feggaat këf ko ci yow andiwaat sa wet. Mamadou Ndoye bokk ci mouvement Sursaut citoyen ma nga naan tension ci révision institutionnelle li ñuy def ci réew mi mi ngi mel ni tulleeg maale te ma ngay gaafal sunu constitution. L'Observateur dikk na ci équation politique bu yees bi ci réewum Sénégal juddu. Yéene kaay bi naan man jommi waay jommi waale rek ci président Diomaye mooy équation politique bu yees bi ci réew mi gannaaw tàqalikoo abanaak Pastef. Lan moo mën a dal ci kawam nag keroog ci ngoon bu wootee élection ci réew mi? Les Échos naan man ak lu mën a am avantage daal accordé nañ koy député yi nga xam ne ñoo toogoon xaar ba ñee demee nekk ministre ban dikkaatee avantage yaa nga ca ñoom. Ba sug démission bu El Malick Ndiaye ci la joxe ay instruction bureau ba. Yéene kaay bi naan man tension député boo xam ne ma ni la toogoon nga ci siis jàppal ko nit 6 weer salaire gannaaw ban la déjjatee da ngay wéy di ko jot. Sa passeport diplomatique day daal di wéy ba keroog validité bi di jeex. Assemblée nationale yi assuré engagement ci li nga xam ne ay bor la daanaka ñu amee ko ci yenn ci banque daal. Tribune yéene kaay naan man loo ci manti dégg moom président day ñaabar ñaabari na impliqué wu ma ni la ci coowal ASER lii. Yéene kaay bi naan man ministre Abdourahmane Diouf it ma ngay appliqué mbir ya daal. Rebondissement am ci coowal 30 milliards ak juróom-ñaar ya. Yéene kaay bi naan man président Diomaye day tàccu na félicité taskatu xibaar bii di Bachir Fofana te xam le ni kon dina exploité nu mu gën a xóotee téeréem ba mu bind ca mbir ma. Ministre de l'énergie ni ca toneet naan nag dinaa ñaabar ñaabar.
Nag bàyyi justice mu def liggéeyam, waaye dinaa fa jaar daal xool yeneeni moyen. Critique yéen kaay naan man Jomaay ak ASDey fi mu ne ñaabar ñaabari nan dal ci coowal ASER la. Te yéen kaay bi naan man tension, bu dee am na dossier boo xam ne gouvernement gu président Diomaye Faye bii ma ngi koy traîner, boo gisee bu ASER jàppal dossier boo xam ne avance de démarrage bu 37 milliards nee na may baltàkkul sagar xeeñul anamu. Yéen kaay bi naan man ak lu mën a am, président moom ñaabar ñaabari na jëlub téere goo xam ne bind nañ ko ci lii. Te ministre Abdourahmane Diouf it ban ko invité wax na it ci bile dossier, xam le nii dina ñaabar ñaabari dem ci locaux ASER ayu bés bii. Direct News naan man googule coow de ASER géet lañu ko tuddee. Yéen kaay bi naan man El Hadj Talla Diop day nekkul ca radar ya, te it wooteeg enquêteur ya wuyuwul. Coow la moom moo di yan rôle la ñenn ñu joué nag ci production ga, waaye tam transmission exploitation ci lii, lan moo tax ñenn ñi moom may fërërëw. Yéen kaay bi naan man te tension, ay document enquête yu ñu consulté wane na ni ci intervention ci la ay quittance génnee yoo xam ne dañuy direction générale impôt et domaine moo ko joxe furaas, bàyyee ko it ci autorité bu régulation bu commande publique furaas, ba nii ñuy interpellé agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal furaas. Laaj ba moom moo di ana El Hadj Talla Diop. L'Observateur naan man geneenug laaj ngi nii di mooy Xaadim Ba mani la compte à rebours judiciaire am bi kañ lay dakk. Ay avocat am bind nañ bataaxal furaas mani la. Le Point Actu naan man booba day lu toll ci 41 ci ay personnalité ca Matam ña ngay def appel nag ci exploitation bu ressource minière ya foofee, ña ngay interpellé état bu réewum Sénégal ngir exploitation bu responsable bu ressource locale ya. Yéen kaay bi naan man ca signataire yooyee maître Malick Sall ma nga ca, Abdoulaye Sali Sall ma nga ca, Mamadou Ibra Kane ma nga ca, Mamadou Elimane Kane ma nga ca. Ñoom ñëpp nag ñaabar ñaabari jàppali Mansour Bousso, mandataire bu ama Afrique. Las yéen kaay naan tension, Cheikh Tidiane Dièye, Déthié Fall ak Moustapha Guirassy fi mu ne nag seen siisa ngi bii juba mar de Italie. Nañu wax nag seenu far ci diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. Fi mu ne nag teg carte gu leer lañ leen laaj ne leen def leen ko ci digg réew mi, nay leer, bëgguñu leen demal, nay leer. L'Enquête ko di naan man loo ci manti dégg, guerre gu mitti am na ci biir Parti socialiste. Patrimoine ba ci boppam fi mu ne ñu saax-saaxee ko ba mu nekk ci danger goo xam ne mar de Italie. Ab intérimaire goo xam ne 8 at mi ngi taxaw boobaak léegi congrès amul, ay instance yoo xam ne ña ngi koy contesté, congrès goo xam ne ña ngi koy daal di dàq ba mar de Italie. Parti socialiste di dund loo xam ne ab crise la, crise gu gën a mag nag ci taarixam. Alioune Ndoye ak frondeur ya mer ba futtu. Parti bi bokkul ci élection 7 at a ngi nii. Gaaye naan fërërëw dakk kay la war a def. Source a naan man loo ci manti dégg, pression bi ñuy teg ndongo yi daal war na dakk ci réew mi. Am na élève goo xam ne ca Ourossogui amul bac moo tax mu xaru, ma nga woon ca lycée gu nekk foofee. Gannaaw bañ ko xamalee ni amoo baccalauréat, ca la ñaabar ñaabari waaxu daw dugg ci biir teen ba tàbbi ca faatu. Te ab ndaw képp la woon. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.